Waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk yi ma soppa sopp. Seen mbokk, seen xarit, Pasteur Paul Senghor moo dellu si waatoon tey, bëgg a waxtaan ak yéen ci lu dem ci kaddu Yàlla gi, waaye itam ci liy xew ci suñu askan, ci suñu réew fii Sénégal ci jamono gi ñu nekk. Maa ngi nuyu ku ci ne ci turam ak santam, di leen ñaanal Yàlla mu barke leen, mu may leen fiix te may leen itam mujj gu rafet. Samay mbokk yi ma soppa sopp, tey nag dama jagleel sama waxtaan bi li ñu naan la verge transformée en serpent, yat bu soppeeku jaan. Loolu dinañ ko faram fàccee, jaarale ko ci kaddu Yàlla gi, ndaxte kaddu Yàlla gi mooy njëlbeen ga te moom mooy mujje. Lépp lu fi yëngu, lépp lu fi ne, ci kaddu Yàlla gi la jaar ci dëgg-dëgg. Muy asamaan si, muy suuf si, muy géej gi, Yàlla dafa daan naan na am, mu am. Sama mbokk yi ma soppa sopp, suñu Sénégal tey, buñ ko buggee tabax, buñ ko buggee defar, faw ñu boole ci kaddu Yàlla gi. Ndax lan? Xool leen asamaan si, amul benn bant bu ko téye, wante mosta daanu. Géej ja ak nu mu mënta yëngu-yëngu, fu mu yem rek la mosa yem, ndax kaddu Yàlla gi moo ko fa téye. Ngelaw gi ñu nooyi, xool leen ni muy wëree àdduna gi, te kaddu Yàllaa tax. Jant bi mosta bàyyi yoonam, weer yi ak biddew yi mosuñoo bàyyi seen yoon, te kaddu Yàlla kese moo ko téye. Ba tax na nañu sukkandiku ci kaddu Yàlla googu ngir wax leen lan moo waral yëngu-yëngu bi, wante lan moo ko mën a saafara. Li ko saafara, Yàlla jox nañu ko ba pare. Ba tax na boo leen ma dégluwee tuuti, ñu jaar ci kaddu Yàlla gi, dinañu gis solution bi nga xamante ne buñ ko defee lépp dina sotti. Te gëm naa ne lépp dina sotti. Sénégal dafa bindoo, dafa doon réew moo xamante ne réewum waxtaan la. Loolu suñu maam yi noonu ñu ko liggéeyal. Ñu di leen sant ci liggéey bu rafet boobu noonu. Muy réew waxtaan, muy réewu jàmm. Samay mbokk yi ma soppa sopp, lan moo mën a indi coppite, solution ci jafe-jafe yi nga xamante ne dañoo defe ne am nañ ko? Sénégal doon na réew moo xamante ne réew mu ràññeeku la ci taarix, ci taar, ci koom-koom, ci xel, ci xalaat, ci ay nit ak nite. Bu leen defe ne Sénégal li ñu Yàlla jox lu ndaw la. Yeneen ni réew yi ñu wër dañuy ñee. Foo déglu tey nga dégg ay xeex, ay terroriste, ay guerre, ay attentat, ay coup d'état. Depuis indépendance ba tey, Yàlla musal nañu ci wàll boobu. Wante nag am na lu fi des ba tey te war nañ cee waxtaan, yee ci ndaw ñi. Man miy wax ak yéen ndaw la, kon mën naa wax ak yéen, ndax yéen ndaw yi yéenay suñu yaakaar, suñu avenir. Ba tax na yëg naa ci sama biir xol ne war naa mën a waxtaan ak samay morom yi te wax leen li nga xamante ne jógewul ci man, jógewul ci keneen, waaye ci Borom bi la jóge. Benn bés dafa am benn góor, benn yonanti bi ñuy naan Muusa, te ñu koy wax Moïse. Muusa nag Afrique la juddoo, béréb bi ñuy naan Misira, te ñu ko oowee Égypte. Moom nag dafa bokkoon ci askan woo xamante ne askan wi ñu naan Bani Israël, dañ leen jàppoon foofu ay jaam. Waaye buur boobu nga xamante ne moo doon jiite Misira, maanaam Égypte ci jamono boobu, muy Pharaon, dafa amoon doole, daanaka moo yilifoon àdduna bi yépp. Benn bés mu ne Waa bani Israël gii de, bi ñu leen bàyyee nii, dañu gën a sakkan, te boo moytuwul dinañu féete ak suñuy noon, xeex ak ñun gore wala ñu daan nu. Waaye nañu def pexe, comme seen jigéen yi dañuy jur lu bari, léegi képp koo xamante ne amati nga doom bu góor, nañ ko rey. Ci jamono boobu la ki jur Muusa ëmb, am doom ju góor. Doom jooju, bi mu gisee ne doom ju góor la, rafet na, bugg ko woon a joxe ñu rey ko. Waaye mu daal di rab ab pañe, dugal ci doom ja, dem ba ca géej ga, mu dugal doom ji ci pañe ba, sànni ko ci géej gi. Ni Yàlla di defee, doomu buur ga dem sangu ji. Ba muy sangu, mu daal di seen pañe boobu. Bu mu seenee pañe bi, bëggoon na xam la ca ne, la ca biir. Mu daal di dem ubbi pañe bi, gis xale bu góor, mu ne aka rafet. Lii de waa bani Israël ci ñoom la bokk, waaye dinaa ko yaral sama bopp, dinaa ut ku ma ko nampal. Yàlla def nag mu tombe ci ndey ji nga xamante ne moo jur Muusa, ñu koy tuddee Yakobet. Mu di ko fay, muy nampal Muusa, te ndikete mooy yaayam. Axan gis ngeen Yàlla. Waaye bu Muusa demee ba mag, comme ci kër Firawona la yaroo, dina am xam-xam, dina am doole, dina am sañ-sañ. Waaye nag loolu yépp yittewul woon Muusa. Am na lu ko yitte woon, mooy condition yi nga xamante ne moom la waa askanam di dundee, di nekkee, ñu di leen fitnal, di rey xale yu góor yi, di leen liggéeyloo te duñ leen fay, def leen ni ay jaam. Mu ne lii dinaa ko faj. Benn bés mu gis benn waa bani Israël muy xeex ak benn mi Misira, mu farak mbokkam waa bani Israël, rey mi Misira boobu. Beneen yoon mu daa di tombe ci ñaari mbokkam yuy xeex, maanaam ñaari bani Israël yuy xeex. Mu ñëw di leen ate, di leen naan waroo leen xeex, ay mbokk ngeen. Kenn ci ñoom ne ko: du yaa ngi nii, barke démb yaa fekk ñaari nit di xeex fii, nga feete kenn ki, rey kenn ka. Dinaa la boole ak Firawna. Bi Muusa yegee loolu, mu daal di gàddaay, dem ci benn dëkk bu ñuy naan Manjaan. Foofu nag am na benn paa, borom kër boo xamante ne moo ko nangu ci këram, mu di ko samal ay juram. Benn bés muy dem di jur, di sami ay juram, daa di dox ba jékki-jékki gis ab benn garab su ndaw muy tàkk te mënta seey, muy tàkk te feyu te mënta seey. Mu ne: waa lii lan la wundu? Garab suy tàkk boobu ba léegi te mënta seey, mënta def doomu taal. Waaye dinaa dem ba dañ kumpa lii ba xam lan la. Bu mu demee ba jege si, mu daal di dégg baat bu jóge ci kaw ne ko: Muusa, Muusa, sumil say daal yi nga sol, ndax béréb bi ngay teg say tànk day béréb bu sell. Bi Muusa déggee baat boobu, xamoon na ne lii Yàllaay wax ak man. Mu daal di sujoot ba jëja laal suuf. Yàlla ne ko: léegi nag jogal, ndax dinaa la yónni ca Firawna, dinaa la yónni Misira, ndax gis naa sa askan coono gi ñu nekkee, metit bi nga xamante ne moom la Firawna di leen metital. Léegi yow laa tànn ngir nga génne sama askan ci coono googu ñu nekkee. Moïse ne ko: mais loolu Yàlla duma ko man, man damay dem, mënumaa wax. Yàlla ne ko: du man maa la wax naan demal. Déglu leen li Yàlla wax ci téere Tawrat bi, ci téere Gadaay, chapitre 4, verset 1 à 3. Exode chapitre 4, le verset 1 à 3. Moïse daa di tontu Yàlla ne: su ma demee itam, duñ ma déglu, duñ ma gëm sax. Waaye dinañu wax naan Yàlla aji kawe ji yónniwu la dara, feeñuwu la. Yàlla aji kawe ji daa di ko ne: lan nga yore ci sa loxo? Mu tontu ko ne: ab yat. Yàlla aji kawe ji daa di ko ne: saanil sa yat boobu ci suuf. Mu daa di ko saani ci suuf.
Bu mu ko saanee ci suuf, yat ba daldi soppeeku ab jaan. Moïse daldi daw ci kanamu jaan jooju. Samay mbokk yi may sopp, jeunesse du Sénégal, askan waa Sénégal yépp, yow mi may déglu, am na lu la Yàlla bëgg a xamal jaarale ko ci kàddoom tey, di la wax naan yow mii di ma déglu tey, ab Moïse nga, ab Moïse nga, te yaa ngi daw, yaa ngi daw ba ñaari yoon. Moïse dafa daw askanam, daw réew Misira, ba pare ñëw Madian. Waaye ba mu ñëwee Madian di sàmm, dawatina encore une deuxième fois. Yat la yoroon, waaye bu ko Yàlla feeñuwee ne ko demal changer situation sa waa askan, demal génne leen ci mbuumu jaam, demal dagg mbuumu jaam boobu, demal wax Firawona naan Yàlla nee na bàyyi samay askan mi ngay toroxal. Moïse dafa ne su ma demee duma gëm. Ba pare Yàlla ne ko sànnil bant bi, mu sànni yat bi, yat bi soppeeku jaan, mu daal di daw. Loolu lan la ñu Yàlla bëgg a jàngal foofu noonu? Yow mi nga xamante ne ndawu Sénégal nga, yow mi nga xamante ne yaakaaru suñu askan nga, yaa ngi daw say bant, yaa ngi daw sa yat, te yat boobu moom moo solution bi nga xamante ne moom moo nga war a yore ngir changer situation sa réew, situation sa famille, situation sa jàngu, situation sa askan. Bi Moïse saane yat bi, mu gis ne yat bi dafa soppeeku jaan, dafa daw ci kanamu jaan ga, ndax jaan kat ñépp a ko ragal. Waxatuma nag sax jaan buy dund, waxatuma nag yat boo xamante ne yàgg nga ko yore, waaye mosoo xalaat, mosoo xalaat ci sa àdduna bi ne yat bi war na mën a soppeeku ak dara, mu soppeeku sa loxo, sa kanam ak jaan, di nga daw parce que foogoo ko. Waaye dafa am lu Moïse fàtte woon. Kan moo doon wax ak moom ci instant boobu? Mooy aji kawe ji, borom bi. Borom bi moo ko ne man maay borom bi, man maa la yónni, demal. Yow mi ndawu Sénégal di ma déglu, Yàlla ngi lay yónni, jox na la yat nag. Bu yeboo yat bi soppeeku jaan, waaye bul daw. Ban yat la leen Yàlla jox tey? Ñun askanu Sénégal, ñun ndawu Sénégal, njàng bi ab yat la, bu ko daw. Profession bi nga amee, métier bi nga amee, ab yat la. Xam-xam bi nga amee ab yat la, bu ko daw, même bu soppeeku weer jaan. Sa doole ab yat la, bu ko daw. Sa intelligence yat la. Waa Sénégal, bu dee intelligence, xam-xam ak nit ak nite, fii la fekkee baax. Waaye nag dafa am lu xew ci jamono bu ñu nekk. Dañoo bari ay Moïse yoo xamante ne xamuñu wala ràññewuñu bant wala yat gi nga xamante ne moom la leen Yàlla jox ngir ñu changer seen situation réew. Bu fekkee ne Sénégal da ngeen defe ne ñaxtu ci mbedd mi, yàq, tas, xaañ, xeex moo koy changer, yéen a ngi soppi seen yat ab jaan. Yéen a ngi soppi seen yat ab jaan, te jaan ku mu mat dangay fatu, ku mu mat dangay dee. Kenn buggul xaaritoo ak jaan, kenn buggul dëkk ak jaan. Bu leen def réewu Sénégal gi ab jaan, du suñu aada, du suñu mbaax. Bu leen jël seen yat mi nga xamante ne moom la àdduna si set di nawee Sénégal, soppee ko muy jaan. Bu soppeeku wee boppam jaan nag, Yàlla dafa am lu mu waxoon Moïse bu mu gisee ne yat bi dafa soppeeku jaan, de ko ne teyewaatal jaan boobu, teyel yat bi, ramasse la verge, ramasse ta verge. Mu daal di ko ramassé waat noonu. Bi mu ramassé waatee jaan bi, jaan bi daal di soppeeku waat yat bi nga xamante ne moom la nekkoon. Da ngeen war a affronter li nga xamante ne mooy jaan bi nga xamante ne mooy yàq suñu développement, jaan bi nga xamante ne mooy yàq suñu wërgu yaram, muy coronavirus, jaan bi nga xamante ne moo indi ndool mi, muy pauvreté bi, muy chômage bi. Kooku ngeen war a saisir. Boo leen ko saisir, boo leen ko jàppee, bañ a ragal, dina soppookuwaat Ab yat. Te yat boobu moom la Moïse yóbbu ci kanamu Firawona, ne ko bàyyil askanu Borom bi mu dem jaamu ji ko. Mu ne ko kan mooy Borom bi? Mu ne ko xamoo kan mooy Borom bi? Borom bi moo ma feeñu ne ko nga bàyyi sama askan mi ngay toroxal. Alléluia. Mu ne ko kan mooy Borom bi? Moïse daal di jël yat bi nga xamante ne moom la yoroon fale ci àll ba, daal di ko sànni ci kanamu Firawona, mu soppeeku ab jaan. Bu mu soppeekuwee ab jaan, Firawona, aha, waaw, woo leen ma sama saltiki yi. Ñu dem daal di ooyi saltiki yi, saltiki yi ñëw itam indi seen yat sànni. Waaw, seen yat yi itam soppeeku jaan. Mu ne ko Moïse, lii fii la fekkee baax, fii nga yaroo, yaa gën a xam ne lii ñu ñoo la ko gën a man. Waaye am na lu xew. Jaanu Moïse ba dafa wanaas, dafa lekk jaanu saltiki Firawona ya ba ñu jeex tàkk. Alléluia. Yow mii jeune Sénégal, ndaw askanu Sénégal, maa ngi lay xamal tey, sa place du ci mbedd ma, sa place du ci rue ba, du ci manifestation, du ci xasaate, du ci saaga ay kilifa, dul foofu. Am nga intelligence, jàng nga, am nga métier, bokk nga ci askan bu baax, yar nañ la yar bu baax. Xamal ne Sénégal dañ koy naw, Sénégal dañ koo ñee. Réew yi yépp ñu ngi am ay problème, ñu ngi am ay terrorisme, ay attentat, ay xeex, waaye déggoo ko fii Sénégal. Ndax lan? Dafa am ñu fi nekk mel ni ay Moïse, pare ngir changer situation Sénégal, waaye du doon ci confrontation négative, du doon ci xeex, du doon ci ab xuloo. Nañu jël suñu bant, suñu yat, dellu ci école ba, dellu ci atelier la, dellu ci lépp li nga xamante ne mën nañ ko jëriñoo ngir changer suñu situation. Mbokk yi may soppa sopp, Yàlla mu ngi wax ak yow tey, jaarale ko ci kàddoom, di la naan kiy bay di gestu ci ginnaawam yelewul nguuru asamaan. Loolu Yeesu moo ko wax, Insa ibnu Mariama. Nee na képp kuy bay ci toolu Borom bi di gestu sa ginnaaw, yelewoo, sa place du foofu, yelewoo ko. Ndax bokk nga ci ñi yelloo bokk ci ñiy bay ci toolu Borom bi? Samay mbokk yi may soppa sopp, suñu Sénégal tey nekkuñu ab réew bu am alal, mën nañ wax loolu, waaye ñàkkuñu alal, ndax am nañu jàmm, am nañu ay nit yu am xam-xam, am nañu ay nit yu am cër, am nañu ay kilifa diine, ay kilifa aada. Kon nañu liggéey suñu Sénégal, jël suñu bant, même bu fekkee ne dafa soppeeku jaan, nañ jàpp jaan ji, jaan bi dina soppeekuwaat ab yat, te yat boobu moom lañu utiliser ngir dàq Firawona. Kan mooy Firawona? Firawona du nit. Firawona mooy ndool mi, muy mbas mi, muy chômage bi, muy insécurité bi, mooy lépp loo xamante ne day freiner développement bi. Loolu buñ ko defee, nañu génne suñu askan bi ci coono bi ñu nekkee, comme ni Moïse génnee woon ab askanam ci njaam biñ nekkee woon. Loolu mooy sama ñaan, loolu mooy li ma leen di ñaanal képp ku ci nekk ci yéen. Loolu mooy li may ñaan Borom bi, Sénégal naat, Sénégal dem kanam ci turu Borom bi Yesu Christa. Seen mbokk, seen xarit, Pasteur Paul Senghor. Dinaa leen ñaanal, ndaxte léeg-léeg nit ki dafay for ab benn mbir te du xam njëriñu mbir boobu muy for. Mën nga for ab benn affaire di ko kafe, wala nga am benn affaire te xamoo njëriñ gi. Fekke ne nag ndikete affaire boobu nga for moom mooy changer sa situation boobu faw, mooy changer sa situation ba abadan. Li ngeen amee ci seen loxo, muy kaddu Yàlla gi, muy ñaan, muy ngëm, muy liggéey bi, loolu moo leen indil changement, un véritable changement. Bu leen ko kafe, bu leen ko foowee. Dee leen ñaan Yàlla, dee leen woor, na seen oom yi booyu ndax ñaan ngir Yàlla changer situation Afrique yépp.
Situation àdduna bi yépp. Na leen Yàlla barke ci turu Doom ji, Baay ji ak Xel mu Sell. Seen mbokk, seen xarit, Pasteur Paul Senghor. Jërë ngeen jëf.